Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Kawtef TV International. Ginnaaw bi bàkk bi daanoo, ñu fas yéene leen a jukkil Kawtef yi fi jot a ruuse ci kàllaamay wolof. Di la ñaan aussi nga dem abonné su fekkee abonné ko, te bul fàttee bës cloche de notification bi pour vidéo buñ dugal nga mën see jot.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, gannaaw ba 11h jotee ba tegal 18 minutes ci tardé ak Modou Diouf ak Mohamed Seck, Abdou Top moo nekk ca montage ga. Ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax mbokk yi ci ànd ak bàyyi xel gi ak Solution TV. Ñëwati nañu ànd ak yéen ci li nga xam ne mooy actualité yi ñuy faral di ànd ak yéen. Boutique La Solution moo leen di gunge ak KPay, di kalpe bi wóor, di kalpe bi gën, di kalpe bi am sécurité ci denc xaalis ak yónnee xaalis. Ñi ngi fii en face Walfadjri ci boutique Solution itam, muy jaay lépp lu jëm ci wàllu plante. Incha Allah ñu ñaanal Serigne Sidi moom Serigne Abdoul Ahad Mbacke mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak mboolem jëwriñ yi koy jàppale ca liggéey ba. Ci kanam tuuti ñu daal di dikk ci li nga xam ni moom mooy actualité yi. Xaritu Serigne Sidi bi moom Serigne Abdoul Ahad Mbacke, Alaaji Sandiogou Mbengue, borom CS bi, kii ji di xarit ci Serigne Daare. Alaaji, maa ngi laa nuyooti.
Ñu ngi lay fay son bu Di am mbégte ak kontaante.
Mbeng Mbeng. Mbeng. Ki fi jaar Mbeng.
Di dem ba Touba.
Mbeng Mbeng.
Nuyu xalif général des mourides Sëñ Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér.
Mbeng Mbeng.
Waaye di ziar sunu sëriñ, sunu xarit, Sëriñ Sidi mu Sëriñ Abdou Lahad Mbacke. Ñu koy ñaanal Mbacke mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Amin.
Di ko ziar wér. Nuyu sëriñ Xaadim ne ci kër ga ak njaboot ga yëpp, ñu ngi leen nuyu di leen ñaanal jàmm. Di nuyu sëñ Abdou Karim Mbacke borom Makarim Axlaaq, di nuyu kilifa diine yeewoo ci biir réew mi. Lew naña seen Medina Baye, Tiwaawan, Njaasaan, Laayeen, Cenaba, Andulaay, di nuyu waa Jaamal, nuyu baax waa kër Mame El Hadj Ndiéguène ca Thiès, di nuyu xalif général des Baye Fall, di nuyu suñu mbokk jàngu bi, di am ci ñoom mbégte kontaante. Alaaji Modou Diouf, nuyu nañ la, di nuyu Mouhamed Seck ak ki nga xam ne moom lay Abdou Top, di am ci ñoom mbégte kontaante. Mais ñi ngi nuyu sénégalais yëpp, di wax waa Kapay, di wax sénégalais yi Kapay seen mbiru bopp la. Di wax ni daw leen gaaw wutali li nga xam ni moom la ñuy wax Kapay. Kapay ci kaw ca kanam, macha Allah. Li nga xamante ni bi mooy Kapay nekk loo xamante ni bi am na solo ba yegg ci lool. Kapay daal ca kaw ca kanam. Waaw, di wax ni nag sénégalais yëpp nañ daw wutali li nga xamante ni bi moom la ñuy wax Kapay. Waaw, di dellu nag di wax encore une fois li nga xamante ni bi moom la ñuy tuddee boutique Solution, nekk fii en face fi nga xamante ni fi moom la ñuy wax Walfadjri, di yëngu ci garab yi nga xamante ni bi moom la ñuy yëngatu, mu mel ni ndoxum siti ak li nga xam ni moom la ñuy wax hémorroïde, néew kàttan, di yëngu ci garab yooyu nga xamante ni bi garab yu am solo la. Di wax sénégalais yëpp ñu daw wutal si ñu, di wax ni ballonnement estomac ak li nga xamante ni bi moom la ñuy wax raay mu sedd. May wax ne kër gu ne war na caa am benn, ndaxte kéemtaan ga nga xam ni ma nga ca. Di wax ni nag gars yi daw leen wutali ko. Di wax garabu asma bi nga xamante ni bi am na ci boutique Solution, luy faj asma nag la ñuy wax, waxuñu lu koy calmer. Di wax gaa yëpp ñu daw wutal si ko. Ak di gërëm ñi nga xam ne ñoom la ñu nekkal foofa ca bitim réew. Ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Seeni numéro nag ñooy numéro yi affiché ci bas écran bi. Mbir mango, macha Allah. Assane, bu fekkee ne da ngay changer siège yi ba noppi di tappale ak a jéem a wenglu.
Moo ko tey di ko def. Wala am na moo ko kii ci jël waaye biir bosam.
Man damaa toog
Wala Njóogu baa du invité bi démb moo yàq sa siège.
Waaw, day na sa invité bi.
Moo ko tey. Waa nuyool, dinañ changer siège incha Allah.
Non, moo bosam noonu.
Moo nekk nii kon sa bosa nekk.
Waaw, ñu ngi lay jéggalu baalu. Nañ baalu àq.
Ah, mbokk yi, ci kanam tuuti bu liy jeexee rek ngeen daal di suivre sketch bu am solo boobu di ndékki li. Ndékki li nag dafa toll ci moment yu difficile yoo xam ne lu doy waar. Juste après rek 10 minutes émission bi ngeen dew kar ko ca Solution Humour. Baye Assane Mesere.
Xanaa am mbégte, contentement bu rëy si Sénégal ak sénégalais yi bàyyi xel bi nga xamante ni ñu ngi ñu koy bàyyi xel, den wax nañ gën a abonné bu baax te partagé, te xam ne seen mbégte rek mooy suñu yitte. Groupe Solution nag du leen ni kenn, lépp ñëpp la, lu ne ku ne ngi ci, kenn ku nekk rek ni nga ci bëgg a mel si kàttanu sunu borom mën nga see mel noonu. Di gërëm.
Gërëm waa bitim réew, di leen ñaanal sunu borom sàmm leen te kàttanal leen, di gërëm KPI bi nga xamante ni doomi réew mi ñoo ko moom. Ñu daal di ñëw ànd ak waa réew mi di def liggéey bu set, bu sell, bu wóor, bokkut ak ñi nga xamante ni dañuy yulli seen kalpe yi. Waaye nag jamono yooyu nit ñi yulli seen kalpe yi, nit ñi di jaaxle ka pilis ka werante, kenn ku nekk di dem si yoon di pelante, foofu la KPI ñëw ni leen kaay leen, dàq nañ njaaxle boobu, indi mbégteeg lu leer naññ. Kon daw leen ngeen dem si KPI, bu ko defee yéen ñi nga xam ne ngeen di dem si yoon ak nit ñu wul yulli seenu kalpe. Mi ngi noonu bitigu solution jàkkaarloo wala fajri, bu ñu xëyee 8 heures nañ fi nekk ba 16 heures. Boo wootee jotoo baal audio bu ko ay sa digloo dana la tontu si kàttanu suñu borom. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi si raison yet, bu ngeen yónnee kanji dina dem seen horaire yóbbul leen ko fa. Ñu ngi gërëm ñëpp. Ajaratu Ramata Mbóoj, doomu bàyyi Ayda Mbóoj, maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko siyaare.
Kooku nga jël fan yi.
Ajaratu fa ah ajaratu Ndey Yaasin Baar maa ngi koy nuyu, di nuyu oustaz Omar Sow ak ajaratu Fanta. Waaw.
Fanta.
Ab ah ajaratu Fanta, ñoom ñëpp ñu ngi États-Unis, ñu ngi fi tudd nii ñu ngi si États-Unis, samay jigéen ñu baax lañ. Voilà, ak it Absa Diallo, doom la si Moussa Diallo Sangomar bu kees.
Ok.
Ñoom Sa Ndiogou xam ñoom Sangomar.
Kan moo koy xam? Nu may xamee Sangomar? Sangomar de avion Sénégal bi ñu tuddee woon Sangomar laa ci xam. Yow ban Sangomar Waaw.
Avion Sénégal bi ñu tuddee woon Sangomar. Ah, ana avion boobu?
Avion ba kañ changé nañ Sangomar kañ jóge na.
Kan moo ko changé?
Est-ce que du Ablaye Wade Sangomar?
Mu changé turu Sangomar indi ban?
Youssou Ndour way ko woon.
Sangomar.
Ndour way na ko, waaw, way na Sangomar. Moom moo produire, moo njëkk a produire Youssou Ndour. Waaw, Moussa Diallo moo njëkk a produire Youssou Ndour, ñoom Omar Pène ak ñoom Thione Seck.
Tey laa ko mos a
Ah.
Assane de lu ko neex wax.
Wax dëgg.
Ah, lu ma ci xam.
Ah, bu dul noonu de jàll na sama.
Assane, ñaata at nga am?
Bu dul noonu jàll na sama fu.
Ñaata at nga am?
Ma ne bu dul noonu jàll na sama fu. Waaw, saako bi nag mi ngi fi, nañ dimbali waa ji mu génnaat bokk ci course bi son bu Tange dimbali ko, nit ñi fàtte nañ ko de.
Kan? Waaye des fois nga génne ba génne sa musiba nag, génne ko, dégg nga.
Ah waaw, kon nañ ko fi bàyyi, xam nga dëgg de.
Ay ca mbokk yi, kon tey li ñu bëgg a waxtaanee te jàpp ko ci ay point, bu dee xaj na ci rek ci kàttanu borom bi ñu daal di koy waxtaanee. Ay quelques personnes yoo xam ni Sénégalais yu bare bari, ay quelques sites internet ak ay journalistes def ci ay taxaw seetlu ci ñi nga xam ni dañ leen a jàppandoo woon ak Bougazelli. Ñëpp ñu gis ni kat wax dëgg Yàlla fi mu toll nii ñu ngi ci dëkk bi di lambar lambari. Dinañ ñëw léegi lim seen i tur incha Allah, muy ay quelques personnes yu bari lool, kenn ku ci ne ñu jàppoon la ci ay faux billets ak defar xaalisu jàmbur wala yàq xaalisu jàmbur. Le 27 bii ñu jëm incha Allah ci la Barthélémy Dias di xam fan lay mujjee ak yoon mi nga xam ne topp na ko ci faatu ko Ndiaga Diouf googu nga xam ne nee nañ moo ko faatoon ca maireem. Le 27 ndax day continuer di nekk maire bu Dakar wala ndax day dem toog xaar wala ndax lu mu ci doon daal dina leer. Jean Christophe bi nga xam ne Rufin moom moo yëkkati ay kaddu, nekkoon fi ambassadeur fii ci Sénégal te nekk doomu France, wax na ni Karim Wade depuis mois de mars ba léegi nag mu mel ni am na beneen xar kanam boo xam ne daal am na ko ci wàllu politique, muy sàkku nag na ko état bu Sénégal bàyyi xel, ndax gis nañ ni ndaw ñi wutal nañ ko lool te bàyyi nañ ko xel. Muy ñaan nag état bi nañ ko bàyyi xel ndax kenn la ci politique bi le. Dinañ ci ñëw, moom doomu français bi gis loolu. Antoine Diome fële ca Touba yëkkateeti na fa nag ay kàddu, diggee fa ay diggee yoo xam ne daal lépp lu jëm ci wàllum ndox mu mën a gàllankoor màggal gi ñu jëm incha Allah, nee na daañu ko ŋacc ba mu set wecci. Qatar wax nañu ni la ñu diggante woon ak président Sall daal def nañ ko, maanaam daal takkal ay bagages Karim Wade ngir mu dellu si fii ci Sénégal. Waaye ci lu ñu wax daal ci site ci information yi, nee nañu président Sall nee na le fii ak njabootu libéral gi boolewuñ ko daal, nanguñ ñu boole njabootu libéral gi, Karim Wade moom mën sa dellu si ci réew mi. Loolu yi nag xabaar bi man fu ne yuntu naa ko, ndax loolu yi nag lu war a mën a nekk la wala nee nañ ma ay la yéwén xabaar bu dëggu la. Dinañ ci ñëw léegi jàngat ko, ndax Qatar loolu ñu pare woon pour indi Karim Wade, président Sall ne leen ay la yéwén du ci dal, ndax kat njabootu libéral gi maanaam bu ñu bis bu ñu nangoo di nañ ko boole, maanaam daal ñëw ñu nekk benn lëggéey, ñu bàyyi ko mu ñëw ci réew mi, ndax noonu la demee. Dinañ ci dikk. Assane, ñu doore ko ak li ñuy gis ci péage Ila Touba bi. Maa ngi ko doon wax saa démb, ay xaj, ay mbaam ak lu nekk da nga koy gis ci péage bi, ay pono yu daanoo yooyu. Am ñeneen ñoo xam ne nag li ñu doon réclamer mooy lu tax Ila Touba bi ak li muy génne ci xaalis, nga dawee Touba ba Dakar gisoo benn lampe bu tàkk. Benn benn la ci ñaareel bi, amul lenn lu couvrir à péage bi ba lenn lu war a tëb dugg ci biir pour mën a indi accident ak yeneen yu ni mel amu fa, Assane.
Waaw, bu fekkee ni problème mu lampe yi moom c'est bon, jëru ko.
Mu bañ a tàkk.
Waaw.
Lu tax?
Ndax lampe yi ñaare day mën naa bañ a leeral, pour leeral nga si jublu, lëndëmal lay mujj doon.
Lu tax?
Non, façon lampe yi da ko jërul daal, fekkee ni daal gars yi ñu
Boo xasee di dugg Dakar ci péage bi fi am lampe day neex lool. Bu la neexee sax fay say
Non, non, foofu mën naa bañ a sax neex. Mais daal autoroute à péage moom fu sori jërul def ay lampe.
Ah oui.
Waaye gars yi mën nañuy wàcc seen faar yi, ndax da ngay gis ku nekk waa bële jam faar yi day nekk si ku, waaye da ngay dem sax ba yaakaar ni kii dafa sensé moom fu mu jaar, waaye da ngay teggi sa xam nga bokku leen, yow sa xel rek ngay dawale foofu.
Bokk leen waa ngay teggi sa tànk ndax ay faar.
Waaw, ndax dala koy dóor ba nga naan est-ce que waa ji jaawuli.
Xanaa day fekk nga tëral say jiw.
Déedéet, doo tëral igiw.
Non, boo tëral igiw moom.
Non, non.
Ka nekk ci voie bi.
Gis nga boo fi awee guddi, ki nekk waa bële am na nu mu la koy dóoree yow pour yow est-ce que moom juumut aw si man aw fi ma aw, da ngay tegg sa tànk ba mu jaar ndax doo gisati dara. Léegi nag ñun ñoom ñoo war a tegg seen faar yi, am na ñoo xam ne faar la ñu dawale, bu ñu ko bàyyee rek jàmm mën naa am. Ndax moom mën nañ la ko Non, non, am na ñoo xamante ni seen bët yëpp baaxul.
Mais péage bi ñàkk a leer moo tax nit di dawalee faar. Ah oui.
Man faar damay déranger, dama koy dindi, waaw.
Yow.
Xanaa dama lay xamal ni maa ngi sa kaw dong.
Mbaam yi, xaj yi nag ak pneu yi daal.
Mbaam yeeg xaj yi, xaj yi kenn mun nee téye, dañuy doxi seeni soxla. Mbaam yi bu ñëwee ni yunn mënuñoo jéggi, dañuy dëppaat tasanteeg oto di ñëw, loolu moom si kawam rek la jëm.
Parce que benn jour mas nañ jógee fay péage ba pare dajeeg ñaari mbaam ñuy ñu kii.
Waaw, mbaam yi foofa mënutoon a ñàkk, mais leneen lu dul mbaam yi foofu mënatuñ faa dugg ndax def nañ ko barbar, xam nga barbar.
Waaw.
Moom lañ barbar, mais xaj na dafa am foo xamante ni dafa amul barbar, foofa la mbaam yi di kii, mais préparé nañ ko moom. Foofu moom ay lëg ak ay jaar ak ay yooyu noonu ñoo fa xaj, mais si yoon mbaam wurta mën a jéggi, xaj wërta mën a jéggi.
D'accord.
Ku xelam neexut wërta mën a jéggi, te xelam neexut mas naa koo gis foofu mu toog si diggante bi, tout moment mën naa ñaaj.
D'accord.
Kon yooyu nañ siy bàyyi xel bu baax a baax, te caméra surveillance yi ñu wax ni am na si APS bi ñu dëggal ko.
Am na ci de. Am na ci.
Ah.
Foo paan dañuy jékki-jékki gis leen nga gis leen.
Non, yaa leen di woo.
Déedéet.
Non, bu fekkee boo leen woo day fekk ñu taxawaalu.
Man bi ma mujjee jógee Touba sama yoon wi ma leen doon woo. Fa ma nekkoon sori na lool, tuuti laa toog oto ba ni tër.
Non, day fekk muy taxawaalu. Xam nga benn day dem, benn day jëm nii, benn jëm nii, bu demee ba àgg si fajukaay tourné waat.
Déedéet, dem ñëw. Am na ay caméra de. Am na ay caméra de.
Non, caméra yi kiiwul ndax bu doon kii ñu kii waaw.
Ay ca Alaaji, ndax jaadu na autoroute Ila Touba bi ñàkk ay làmp? Beneen bi mooy xaj ak mbaam yi nga xam ne ñu ngi dëkkee di jaabaa julleek oto yi ci biir.
Waaw, loolu yooyu yëpp de moom wax dëgg fa, parce que xam na autoroute li gars yi di daw day bari. Donc war nañu fexe ba yu mel noonu moom du kii. Mais ñun ñi mës nañu faa jaar, Kandji naan ma xoolal mbaam yi. Mbaam yi daw ci kaw autoroute bi. Xam nga loolu tamit jaaduwul.
Waaw.
Mu ni
Mbaam yi di daw ci kaw autoroute, mbaam yi di daw.
ngeen di dawal muy daw.
Xam nga, te loolu am na ñoo xamante ne xam nga ñiy dawal ñëpp, li Assane wax daf cee am.
Muy.
Am na ñoo xam ne seeni bët neexut, dañuy xor-xoral te dañuy jéngu. Xam nga am na ñoo xam ne sax dañ lay wax ne la am na loo xam ne bul di daw yenn long voyage yi. Xam nga c'est que buñ la teree yenn yi rek
Ok.
Bàyyi.
da nga ko war a baax. Da nga war a xam ne lii yow du sab cër.
Sëb cër.
Parce que bu dee fii ci biir dëkk bi mën nañ la am na nu sa bët di mel ñu autoriser la, mën nga dawal, amul problème.
Mën nay daw. Patron yi mën nañu dawal si biir dëkk bi.
Mais bu fekkee ne ay longue distance tamit dafa am tamit lu bët war a laaj, parce que dafa am xel yoo xam ne moom ngay daw. Te am na loo xam ne bii da nga koy gis de loin fekk yegg si nga ba noppi.
Ok.
Comprendre nga? Donc ki nga xamante ni kii vision demeewut nenn ni war na mën a éviter tamit yenn yi.
Santem demewul.
Te yooyu tamit ñooñu pareen saay doon naa mës naa fi ànd ak Moodu mii ñuy dem Kaolack. Mais day gis ne daf may wax macha allah, waaye daf may wax day wax loo xamante ni bii man gisaguma ko.
Te fekk moom ma ngi koy gis.
Waaw, xoolal kii bële, maa naan nu kii bële, man bu doon man la damay nàng bët. Comprendre nga?
Waaw.
Billaay xam nga Kandji mii ànd nañ fi bés. Ñu paan am ku ñu lenge, mais Kandji day gis macha allah, day gis du daan yoo xam ni
Àggu leen.
te ki ñu lengee gisu ko.
Moom mi ne ci ginnaaw.
Waaw, moom mi nekk ci ginnaaw danaan fële waay ma ngay kii doon te fekk ne moom kooku gisu ko.
Ngay gis nga war a gis ki jiitu.
Xam nga yooyu yëpp ay kii la yoo xam.
Des fois Alaaji am oto yoo xam ni amuñu ay signal.
Waaw.
Camion yi kay loolu war nga si wax.
Waaw, loolu moom
Camion yi da
Waaw, ma ne
du
ngay daw ba sës si
da ngay
yoon, loolu moom
camion.
daw ba
dafa nekk yoon.
Camion yi mu waaw.
agsi ci seen wet doog koo gis.
Waaw, ñoo loolu moom du yoon. Xam nga yooyu ñooy indi danger parce que am na ñoo xamante ni bii seeni gis neexut te
Boo toppee si kenn bu nee parcelle si kawam nga jëm. Amuñuy làmp moom. Camion yi moom amuñuy làmp.
Non, camion am na ci nag yu bari kii de.
dañoo
Loolu particulier yi souvent ñoo koy faral di am.
Bëri na sax.
xam nga.
Waaw, des fois da ngay topp si kenn ngeen di dox lu bari mu egg si camion bi bu nee parcelle yow boo ñëwee doo ko gis ndax seen la ginnaaw gi amul dara.
Waaw.
Loolu ñuy tëre igiwul la, c'est-à-dire boo toppee
Non
Waaw.
ci ginnaaw nit waroo di daw lu bari.
mais xam naa ginnaaw camion yi amuñu dara ak pneu yooyu nga wax ne wadd, man tiit naa si sax.
Waaw. Non, man pneu yooyu moom gis naa ko ñaari yoon.
Pneu bu waddee wàccal nga for pneu bu wadd
Ñaari yoon yoo xam ne ci digg tali bi lay nekk.
kooku boo si dalee foo jëm.
Waaw, nga xam ni sëñ bi daal tabarkàlla.
En tout cas daal autoroute bi moom war nañ ci gën a sécuriser tamit parce que boo seetee
Mais xaalis rek boo ñëwee dañuy boo Boo manqué 100 francs da ngay fay 3000 ñu yëkkati la bant bi.
Waaw, donc nag mais xaalis boobu ñuy rëkki, dañu war a tamit sécuriser ñi fay jaar.
Voilà.
Waaw, man ñi ak sama junni ngir carte bu réer.
Bu baax a baax.
Voilà.
Waaw, yow yaa réeral carte bi, yow yaa tooñ.
Yaa tooñ, yaa réer carte.
Waaw, mënoo réeral carte ba pare.
Ànd ak ñoo xam ne dañ lay enfoncé rek.
Non, yaa tooñ.
Duñ la dimbali mukk.
De ñun moom dëgg rek na raay jub.
Carte ba boo demee réeral carte jaamur ba noppi ñëw taxaw fi naan ñi ngeeg sama
Waaw. Na
Non,
junni.
ñëw ba egsi naa ko ana carte bi.
bilaa dañoo ànd ak ay jinne parce que mënuñu ma koo jox, ma dugal ko ci oto bi ba pare gisatuma ko.
Mu ngi si oto ba sax de tey.
Ànduñoo ak benn jinne.
Man nee naa la woon nag bis bu feeñee ma dugg ci tariixa bi. Ay ca Assane, sept personnes yi dañuy sénégalais dañuy wax ni ñoo àndoon ak ki nga xam ne moom mooy Seydina Fall Bougazelli, xaritub Sa Ndiogou Mbengue. Maanaam ay jamono masoon nañoo am fu ñu ànd, ñëw bu fii muy bëgg paas.
Kon de faux billets yi war nañ ko lijjanti.
Sa Ndiogou mayu ko ba pare di fu mu wër naan Bougazelli doon na ma ñaan paas. Xam nga loolu kiiwut. Kenn ki mi ngi nekk, ñu ngi naan ko la Burkinabé Moussa Ogui Darago Oumar Samb ak Khalifa Ababacar Dia, Ousmane Dione Alliance Gues ak Malle Diagne, Mamadou Diop ak ki nga xam ne mooy Seydina Fall Bougazelli, Alassane Sy, ñu gën koo xam ci Kalidou Sy. Ñii nee nañu ñoom ñoo àndoon doon falsifier xaalis ak ci wàllum faux billet ak yàq maanaam xaalis boo xam daal defar xaalis bu baaxul. Léegi Assane, ñii ñëpp ku ci nekk tey kilifa nga ci parti bi ñuy wooyee Benn Bokk Yaakaar wala bokk ay militant lañ ci, ñu ni bàyyi nañ leen ñuy dox seen soxla. Ndax kumba am ndey ak kumba amul ndey dafa am, ndax fa nga nekkoon yaa ko wax, nee nga ay jeunes rek ñoo fa nekk, ñoo xam ne yaa leen mag, te ñu ci bëri boo leen laajee ay joint yàmba ak ay faux billets yu ñàkk fayda lañ leen fay bàyyee.
Ay sën rek. Ay 10 000 faux billets.
Am na ñoo xam ne yow nee nga bi nga ñëwee nee nga atteeguñu leen, xamaguñu fu ñu jëm bay xam lu ñuy tëdd, tëdd nañ lu yàgg a yàgg te atteeguñu leen, te ñii li ñu def maanaam fàng dajj la ñëpp di ko gis ba léegi ñu ngi dox seen soxla.
Waaw, 5 at, 5 at kay, 5 at. Waaw, xanaa xaw si am ak jaaxle rek, ndax ñoo xamante ni dañoo ñëwoon pour salfaañi réew mi, yàqate réew mi ngir seenu ngoreedi ak tayle seenu askan. Ñu bàyyi leen ñuy taxawaalu nii, keneen kuñ jàppati ci réew mi def nañ lu dul yoon.
Ok,
Ndax ñii dañoo daane réew, am réew la ñu daane.
ci sept personnes yi.
Waaw, am réew lañ doon daane, ba pare dañ doon sànq aw askan, te askan wu bëri sànq nañu leen. Ndax da ngay ñëw fii, ñoom ñii si foo yi la ñuy taxaw ak seen jaaykat yii nii, ñu ñëw di jënd di leen jox, booy di kontaan di leen ñaanal, ndekete ay faux billets lañ leen jox.
Ok. Ndeysaan,
Bu ngoonee, waaw, bu ngoonee booy dem wersi, ñu jàpp leen dugal leen si kaso bi ni ay faux billets lañ yor.
nga ñëw gaari jënd valeur 8000.
Te faux billets yi booy yi liggéeyuñ ko. Ñii ñu jàpp si ay faux billets liggéeyuñ faux billets, xamuñu fu faux billets di jógee. Ponkal yooyu ñoom ñu Seydina Fall li ñu wax, ñoom ñooy defar faux billets yi, ñoom lañ jàpp si faux billets yi. Faux billets yi nag tasaaroo na si dëkk bi te ñun xàmmewuñ ko, amuñu machine.
Ah waaw, amuñu machine.
Xàmmewuñ ko, amuñu machine buñ koy xoolee.
Wax nga dëgg de.
Ñoom ñu ko xàmmee defar ko am machine, ñu bàyyi leen ñuy taxawaal.
Mën ngaa dem di jënd essence sax jox leen faux billet.
Waaw, ñu delloo la. Waaw, ñu jàpp la dugal si kaso.
Waaw, ñun la saay lii ana kii bi ñu topp raas bi.
Waaw, te xamoo raas, xamaloo raas. Nañ bàyyi yooyu, nañ jàpp ñoom ñii dugal leen si kaso bi.
Wax nga dëgg de.
Buñ ko deful nag, keneen ku ñëw na leen jàpp dugal leen si kaso bi. Donte Seydina Fall moom dafa feebar.
Wér na, wér na ba doon na campagne.
Waaw, ah, moom bu demaatee day feebaraat. Comme que demaatee day feebaraat nag, moom nañ wut fuñ ko tëj foo xamante ni du feebar, mais dañ ko war a tëj. Waaw, dañ ko war a àtt tëj ko 10 at kaso ak liggéey bu mu sëñ te bañ.
Moom Seydina 10 atu kaso.
Waaw, 10 ati kaso ak liggéey bu mu sëñ te bañ. Ñu ngi koy siyaare bu baax nag, ndax suñu mbokkum taalibe la te nit ku baax la, ku bëgg président Macky Sall. Waaye wax dëgg Yàlla, ña tëdd sa kaso bee ngir ay faux billets dafa bari, ñu doon ay victime dafa bari, ñi ñu tëj si kaso bi te xamaguñ lu ñu def, tëdd fa 7 ans ñu àttale ni la bàyyi nañ la, wala ñu àttale ni xam ne tëdd nga lu bari, ñun la tëdd fay tëj nañ la 7 ans, kon demal ñibbi. Ñoo ñuy wax dëgg Yàlla yóbbu leen ko feneen.
Assane, nooy tëjee nit ki 10 at ba pare di ko siyaare?
Dama ko yërëm rek, dama ko yërëm. Mais di si masu waale rek Papito Kara ñoom ak non fu ñu jëm ñooñu, est-ce que duñ leen fàtte ñu bàyyi après élection yi?
Ah, ba léegi génn guñ kon après élection yi
Fii moom booy bu ñu fi jàpp nga taqe si Pastef wala nga jege ko, après élection yi rek.
lañ lay bàyyi, mooy 2024 yi.
Waaw, waaw. Kon nag nañ leen taxaw député yi seen liggéey bu njëkk, wax naa leen ko.
Ah oui.
Nañu xool ñi ñu jàpp si wàllum politique te politique waral ko, ñi ñu jàpp si kaso bi yóbbu leen fa, ñu yóbbu dem wote nu mu gën a gaawee ñu bàyyi leen.
D'accord,
Ñañ àtteegul ñu wote nu mu gën a gaawee ñu àtte leen, ñu xam fu ñuy féete.
d'accord.
Te ñu bàyyi jàpp nit kirtim ni ko xaw ma lan bàyyi néggandiku, tout moment mën nañ laa woowaat. Loolu moom mooy Sénégal gépp bàyyi néggandiku la ñu nekk.
Waaw, liberté provisoire. D'accord,
Bàyyi néggandiku yooyu nag mooy lay kale.
maanaam sursis daal.
Mais ñoom buñ génnaatee nañu nekkaat ci seen liggéey te xam ne fii Yàlla moo fi nekk te kenn mënuñu laa tëj fu nit nekkul.
Waaw, ay nit a fa nekk.
Fuñ la mën di tëj yaa nit a fay nekk. Loo mën di daj sunu mag ñi daj nañ lu ko raw. Na la sam réew jaral.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye dem ñu tëj la si kaso bi, ñu ne kii lu mu def, ñu dafa tëdd xale bu ndaw, audio yi am nañ ko, WhatsApp bi am nañ ko, ba pare doon na jéem a neexale. Loolu mooy gàcce. Waaye dama doon xeex ngir samam réew, dama doon wax dëgg ngir samam réew, kuñ si tëj santal Yàlla te nekk si sa mission. Kon ñu ngi leen di ñaanal bu baax ñu gën dellu seen mission, liggéeyaat seen liggéey, réew mi raayu jub.
D'accord, mi ngi noonu Alaaji Seydina Fall Bougazelli nee nañu daal lañ ko jàppandaloon ci ay nit ëpp nañu 6 ba léegi ñoom ñëpp ku ci nekk yaa ngay gundaandaat ci dëkk bi, ay la yéwén ñu bari ci kaso bi te lu gën a ndaw loolu lañ def.
Waaw, muy loo xamante ni bii lu doy waar la. Xam nga bu fekkente ni bii, xam nga réew bi lu yu mel nii rek moo tax nit ñi di wax ni justice ana justice quoi.
Si.
Yu mel nii moo tax, parce que tamit ki lay wax ne la justice amul ci réew mi, day am loo xam ne bii bu gestoo da koy gis. Ñu gis ni bu fekkonte ni yoon am na lu mel nii warta mën a ne.
Si.
Et pourtant day ne ba pare ñu ne la réew mi yoon a ngi fi. Xam nga loolu mooy jaaxal nit ñi parfois. Donc nag loolu mooy problème bi nga xamante ni mooy li Sénégal yi bëgg a régler, parce que réew mi warta am kumba am ndey ak kumba amul ndey. Yoon daf fee war a nekkal ñëpp, parce que yoon bu fi nekkal ñëpp rek doonatu ko. Pour mu mën a nekk yoon, day yoon xàmmewut kii mooy kan, lii mooy lan la ne, mais pas kii mooy kan.
Ok.
Kii mooy kan, kii mooy doomu diw, kii mooy doomu kii. Loolu bu ñu ko dugalee ci yoon rek, wala kii moo nekk ci parti sàngam, kii moo def lii, déedéet, li mu def lan la. Am na ay daan yoo xamante ni bi teg nañ ko pour loolu ñu teg ko ko. Bu fekkente ni bii ñëw nga doon nga koo mën a doon doomu président wala nga doon leneen, mu xool li ngay def, mu am ay daan ñu teg la ko. Bu amut daan bu la ci warit, ñu xam ni amut daan bu la ci war, ñu bàyyi la nga dem. Bu boobaa nit ñi xam ni justice bi juste na, tegu na ci siraatal mustaqim. Bu boobaa benn problème du am.
Ok.
Mais bu fekkee ne dañu wax ne ñii kat dañoo nekk ay militants ci parti nangam, moo tax ñu libéré leen, bu ñu commencé di linké loolu rek, ñu lim fi ñoo xamante ni bii daanaka lan lañ def, kii revue de presse, keneen ka lu mu def daal di def
Lay.
Daa reetaan
commentaire am rek, ñu ne téye nañ leen.
Waaw.
Loolu bu boobaa da nga naan ban réew laa nekk.
ci reetaan.
C'est ça.
Te loolu nag wax dëgg fa Yàlla, ba ñuy fal njiitu réew mu tàggale ñook lu mel noonu moo taxoon. Parce que ba ñu ko bëggee teg loo xamante ni bii moom ci boppam askan wi ànduñu ci, nit ñi dañoo taxaw xeexal ko, daal di ne lii du fi am. Ci la gars yi doon wax boo ko laalee du dëgg.
Waaw.
Donc ba loolu mujj ca am, donc dañ la fal ci condition yooyu. Kon yow war nga fexe ba boo ñëwee fexe di teg mbir yi ci siraatal mustaqim, comprendre nga, fexe loolu bu mu amati.
Ok.
Et pourtant loolu nag moo continuer di am ba tey. Sénégalais yi lii rek la ñuy jooy pour lii daal dee dakk, lu mel nii dootul am.
D'accord.
Waaw.
Léegi beneen bi jàngat bi ma def mooy yéen ñaar xam naa yéenay bokk question bi, mooy gendarme yi dañuy góorgóorlu ba def liggéey bu rafet. Xoolal Seydina Fall Bougazelli bi ko gaa yi jàppee loxo ci poos, mooy ba mu naan gaa yi yéen a ngi jaar seen sens interdit, wax leen man nu ñuy def. Ndaw si ne ko nañ dem commissariat, mu ne ko bu ñu fa demee foofu du baax. Léegi lu tax gendarme yi bu ñu góorgóorlu ba def liggéey bu rafet, jàpp loxo ci poos, affaire bi daal day mujj phrase daal di xëddin, est-ce que duñ fa jaaree bu ëllëgatee sax ni ah kii daal jërul jàpp parce que boo ko jàppee fii lay mujj?
Waaw, loolu nag si benn côté rek, xam nga bu dee si néew gi doole yi nañ gën a waslu àq rek si seen diggante ak ñoom, xool ba xam ndax lii mën nañ koo décanter.
Non, comme ci gendarme yi dañuy góorgóorlu ba jàpp.
Waaw, xam naa ko góorgóorlu gi ñuy jàpp si ndaw ñi, si néew gi doole yi, foofa lañ war a mën a gën a wane seen liggéey. Xam ne kat ah wax dëgg Yàlla kii kat arrêté nañ ko, waaye kat commentaire reetaan bi wax dëgg Yàlla jërut defeere ni ko lii bu reetaanati dañ koy tere, waxtaan ak moom bàyyi ko mu dem. Kii revue de presse ñun la nangam bàyyi la nga dem. Yooyu saar yooyu bu dee am rek tey jii bu amee si ponkal du ñu jaaxal. Waaye nag nga jàpp ponkal wane sa njàmbaar ba pare ñun kii kat deful dara bàyyi nañ ko, su boobaat dañ ciy sant Yàlla rek, ndax it si booy yet moom macha allah booy bu reetaan nga defee rek ñu tëj ak kon ponkal mu nar a daanem réew nga bàyyi, dañ koy comparer.
Ñu koy comparé. Alaaji, comparé ñaar yooyu le nan la demee? Muy kii kat jàpp nañ ko loxo ci poos, def nga li nga war a def, mais boo jébbalee après waa ji rombaat la di lekk ceeb, di daw oto bu dàq sax bi ngay dawal, boole jël micro yi sax di la menacer.
Waaw, xam nga bërëb boo dem am na ñuy def seen liggéey, am na ñoo xamante ni bi defuñu seen liggéey. Et pourtant seen liggéey moom la ñuy wax ni moo tax ñu di leen fay. Kii def liggéeyam moom na def liggéeyam. Même bu fekkente ni bi Ka muy yébbal nit ki defut liggéeyam, moom na def liggéeyam. Parce que bu defut liggéeyam rek day doy waar. Def sa liggéey nag bokk na ci tamit bañ a doon aussi marionnette. Ñu di la def loo ngay def.
Si.
Parce que li Assane wax ni sànq, xam nga nit ku ree ci commentaire. Xam nga loolu wax dëgg fa Yàlla, buñ la waxee ne la diw lii a tax ñu jàpp ko, loolu da ngay jaaxle, da nga naan loolu nan la mënee ne. Comprendre nga? Bu fekkente ni bi loolu rek moo tax jàpp ko moom, da ngay yéemu ci Yàlla, da nga naan lii nan la mënee ne.
Si. Dëgg la.
Kii doon def revue de presse, ah, ay kii yu bind ba pare ba tey da nga naan kii nan lañ ko war a mënee téye ci lii.
Tey la gën a génn.
Affaire yaa ngi génn ba léegi.
Tey kañ lañ Nan lañ ko mënee téye ci lii?
Ah.
Ah oui.
Comprendre donc loolu mooy li nga xamante ni bi mooy problème bi nga xamante ni bi mooy bi am. Tey jii moo xam police, moo xam gendarme, am na yoo xamante ni bi tey bu fekkente ni bi ñëw na, sa bon sens rek war na la mën a jox ne la kii kat lii warta mën a tax mu jàll.
Dëgg Yàlla.
Yow am na yoo xamante ni bi nit ku ne li ngay liggéey ci nga mën a def lu baax. Nit ku ne li ngay liggéey ci nga mën a def li nga xam ne lu baax la.
Waaw.
Tey jii am na ñoo xamante ni bi réglé nañ ay problème yoo xamante ni bi ay policiers lañ de. Wala ay kii, leer na ma ni boo demee ci police wala nga dem gendarmerie réglé ñu réglé cas yoo xamante ni bi cas yu garaawoon la, ñu toog waxtaan ci réglé ko ba affaire ba du dem sax tribunal.
Waaw waaw. Waaw, waaw. Du dem tribunal, waaw, léeg-léeg mu am.
Mais yooyu dafa war di am.
D'accord.
Du lu jóg rek nga topp rek kii pareen saa yi nga daal di xam ne ñii xamuñu, nga woo leen, dalal leen, waxtaan ak ñoom, xamal leen ne leen yëf yi bu ma rombee mën na demee nii war a mën na demee ne le, mais fexe mu bañ laa romb.
D'accord.
Du dëgg.
Waaw.
Pareen saa yi dafa am yoo xamante ni bi nit ñi dañ koy def.
D'accord.
Pareen saa yaay gis ay jëkkër ak jabar yu am problème, mën nañ ñëw léeg-léeg sax du yegg sax tribunal, chef de quartier ba mën na ko régler.
Moo koy réglé waaw.
Léeg-léeg ñi nga xam ñoo dëkk, léeg-léeg imam ba, léeg-léeg comprendre nga.
Loolu moo daan am.
Mais bu affaire yëpp dëgëree la war a dem ba yegg fenn fi, am na foo xam ne bu dëgëree mën na dem ba yegg fenn fi.
Kay. Mais nga dem lacc ñun la demal.
Waaw.
Macha allah.
Loolu wax dëgg Yàlla day lu doy waar la.
Macha allah.
Waaw.
Ayca muy premier point bi ñu doon waxtaanee, ñu dem ci ki nga xam ne mooy am ancien ambassadeur la foon fii ci Sénégal, di ab français, di Jean Christophe Rufin. Yëkkati na ay kàddu, mel ni joxe na gis-gisam ci Ousmane Sonko. Dafa mel ni moom ak lenn ci Sénégalais yi ñoo bokk gis-gis ci li ñuy def Ousmane Sonko ci bundu xatal ak ñàkk koo nawloo ci wàllu politique. Gis na itamit ni mois de mars ba léegi am na beneen jéego bu mu teg ci wàllu politique, te ndaw ñi jublu nañ ko bu baax a baax. Muy wax nag état bu Sénégal ñu bàyyi xel Ousmane Sonko.
Ah, ndaw ñi jublu Ousmane Sonko, waaw. Loolu de am na solo, mais am na coalition boo xamante ni mi ngi waaj a taxaw.
Coalition ci kan?
Buy waaj a taxaw Si Ousmane Sonko, si ndaw ñi.
Maanaam bu bokk Pastef bu tudd na
Waaw. Muy ànd xeex Ousmane Sonko te bañ a toog te Yàlla tax.
luy loolu luy loolu.
Ma ànd xeex Sonko rek, maam am si kii rek. Ànd xeex Sonko rek.
Ah, dafa am coalition buy bëgg a taxaw boo xam ne day tudd ànd xeex Sonko te Yàlla tax.
Waaw. Waaw.
Kan moo ko taxawal?
Man
Yow.
maa koy bëgg a taxawal, maa ngi si waxtaan ak waa parti yu bari yu bari te incha allah nañ si dem. Waa ji nag moom wax dëgg Yàlla xamuma ko te li mu wax noonu ay waxi boppam la daal, loolu laa si xalaat.
Waaw Assane, yow da ngay bëgg a taxawal ab coalition.
Waaw, ànd xeex Sonko.
Ah, xanaa su boobaa da ngay bàyyi chronique bi.
Waaw. Booba laay dàq chronique di. Waaw, ànd xeex Sonko kay la ñuy bëgg a taxawal incha allah te nañ ci am ndam. Buñ toogut. Waaw, affaire yi moom léeg-léeg nga dugg ci moom saa waay lu ne mën nga koo daj. Ñu ngi essayé daal.
Yéen a ngi de. Ah, dëgg la de
Dañuy essayé ba xam.
Ay Alaaji, noo gisee Jean Christophe bi nga xam ni def na ab jàngatam, ab français la de.
Waaw.
Français yi ñu doon wax naan dañuy xeex wala bokk ñoom ak président Sall ñooy xeex Sonko, tey ab français wax na, nekkoon fi ambassadeur, jàngat boo ci def.
Waaw, xam nga France amuñu problème France. Sénégal defe naa ne amut ak problème France, te it soxla na allié bu mel ni France comme ni sa France soxlaa tamit ku mel ni Sénégal, du dëgg. Comme ni ñu soxlaa yeneen réew, parce que tamit doo jël sam réew mu isolé nga ne soxla woo kenn. Mais nag ànd nawle dafa am. Maanaam respecté ma, ma respecté la. Waaye nag nga def sa bopp kii Mamadou jël ma def ma Mamadou, loolu mënta ne.
Mamadou.
Te loolu mooy ànd bi nga xamante ne bi moom la France nekkeek ñun. Am nag vent boo xam ne soufflé na ci Afrique, nga gis ni léegi africain yi, ndaw ñi dañu ne lii na dakk parce que lii mënatu la wéy. Français bu teel a comprendre, te tamit boo demee biir France am na ay français yoo xam ni comprendre nañ loolu. Te nee naa la Boo demee italien yi doon nañ ci xas français yi ne bu fekkee ne immigration ni mu demee nii, li ko waral mooy dëkk bu mel ni France di ŋacc li nga xamante ni bii moom mooy Afrique, moom moo waral africains yi amatuñu lu ñu liggéey. Jël nañ seen jën yi, nangu nañ seen kii, lépp dañ ko nangu, seen bien yeeg lépp dañ ko ci ñoom la jëm. France ci Afrique lay dunde, bu du toon ak Afrique du yegg si fi mu yegg. Loolu aw xas la woo xamante ni bi biñ leen ko dóoree tamit français yi, loolu naqari na woon, te am na yenn français yoo xamante ni bi tamit nii yëf yi di doxee nii bugguñu ko. Parce que tamit bëgg nañ ñu ànd ànd ab nawle tamit. Loolu bu amee, moom nag mu wax loo xamante ni bi mooy li nga gis. Ma gis ko, mesere mii gis ko, même bu takkee ay verre yu ñuul, ak tamit gouvernement Sénégal yi gis lu ni mel.
Après marche bi daal.
Léegi nag donc loolu nga xamante ne bi mooy li am, muy te muy li wér. Ku koy jéem a naqasaale sa bopp rek ngay naqasaale. Xam nga pareen saa yi ngay ignorer nit ba waaja fa romb la. Xam nga nit dafa am foo xamante ni fii tey bu fa nit ki tollee mënatoo koo ignorer. Dans un premier temps mi ngi mel ni tey ngay créer émission, ma créer émission, sa émission doon dox, ma ñëw def tapage pour sukkandiku ci sa aura pour mën a am benn ping pong, ma sànni la benn clash, nga bañ maa répondre. Foofu ñàkk maa bañ a répondre moo la jig.
Si.
Parce que boo ma répondre rek day am ping pong. Mais bu fekkee ne maa ngi lay dóor ay clash, faale woo ma, ma jekki-jekki ay nit di ma seetaan si ndax li ma lay clash. Kan ngi yaa ngi dégg am ñoo xam ne loolu dong ma gëm, li may dal ci sa kaw, nit ñaa ngi may seetaan ci ma xool si ndax tey lan lay wax, te lan lay wax, ba ma commencé am benn aura bi boo deful ndànk nit ñi di la fa bàyyi di ñëw di ma xool. Léegi boo demee ba toll foofu nag war ngaa mën a xam ni nag war ngaa mën a wuyu sa waay, te xam ni léegi boo deful ndànk moom dina dem ba dootu la soxla, te boo koy tontu yow yaay mujj nekk ci position bi mu nekkoon.
Sa nawle la. Waaw, yaa koy Si si.
Loolu mooy li nga xamante ni bii mooy li ne. Président Macky Sall defe naa ne fi mu toll nii nag léegi mi ngi nelaw. Parce que actuellement mi ngi wax ay ñoñam, mais ñoñam yi bu ñu waxee da du saf xorom. Bu ñu tontoo Sonko da du saf xorom.
Waaye kon ñu dugg si kuréel gi rek,
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg,
seen kuréel gi ànd xeex
Kuréel ga.
yaa ngi dégg, yaa ngi dégg, buñ ko tontoo da dul saf xorom.
Sonko, kuréel gi kay taxaw na.
Te léegi Sonko li muy dóor yematut ci biir réew mi, mais day wër àdduna.
Ok.
Yaa ngi dégg, waxam léegi jéggi na, maanaam bu ñu ko doon wax jéggi na frontière.
Frontière.
Léegi bu waxee télé yi ngay waxee yow, way laa nga fay jéem a di lijjanti invitation sax muy dëgër, ah dañuy mujj yow di jël wax jooju di ko loolu. Nga gis jeunesse africain yi, nga gis ñi nga xam ñooy star africain yi, ñëpp di retrouver wu ci kàddu yooyu. Léegi wax ji dalaa wër ndomba. Fi mu toll nii moom dafa mel ni dafa romb foo xam ne fi mu toll nii moom bu tontoo sax tontu bi du am aura ni mu waroon a amee doole que ni nga xam ne.
Na dooleel kuréel gi rek.
Loolu nag li koy wane nag mooy tubaab yi nandite lañ, xam nañ yëf yi ni nga xamante ne bi noonu.
Ci naka? Ah, ñoom ni ñuy xeexee Sonko ba nekk ay nante, nee nañ ñooy xeex Sonko kay.
Waaw, non, c'est que benn parti nekkul ñëpp koy xeex, nekkul tout le monde da koy xeex.
Mais ki koy xeex kili, maanaam kenn kii wax nii kilifa, maanaam du n'importe qui France, ambassadeur la woon.
Waaw, mais waaw, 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 ma ne waaw, mais lii mu wax nii, wax ji mu wax nii, dama ne la xam nga gis nga réew yi ay intérêt rek la ñu am, te France daf fi am ay intérêt ci fii ci réew mi. Pour te dire que ni pour garder seen intérêt yooyu, te xam nañ, gis nañ manifestation yi fi amoon ni gars yi doon ciblé ay mbiru France di ko yàq ak di def yenn yi.
Boobu dañoo xiifoon rek, li amoon du am.
Si.
Couvre-feu.
Yaa ngi dégg, tey jii buñ ñee ñu ngi waajal manifestation mbirum France yëpp gis nga niñ koy protéger.
Si.
Yooyu yëpp nag loolu day wane ni kon ñii nekkuñu aise ci fi nga xam ni fa lañ ne. Léegi nag ñoom pour préserver loolu danañ fexe ba jéem a xool tamit ban tànk la ñuy doxee.
Nu ñuy doolelee président Macky Sall pour loolu dootu am ni
Ah waaw, mais xam nga am na loo peuple kenn mënut a xeex ak moom son président Macky Sall mënoo ko doole, boo koy doole loo koy jox, xanaa doo dem indi armée
ñu dolli ko armée.
Kuréel gi bu ñëwee si kuréel gi dooleel ñu kay ñu xeex Sonko, kuréel gi lay dooleel rek.
française ñëw di lool. Ah yaa ngi dégg, yow sa kuréel gi dimbali ñu kuréelu
Yow doo ñu may ak sa kuréel bi, doo ñu may ak sa kuréel gi
Kuréel gi ñoom Abdou Mbow ak
caaxaan nga ne.
bokk nañ.
ñoom Mimi Touré rek ñëpp ci bokk, Bamba Fall ñoom.
Yow yaa ko taxawal. Waaye Assane dimbali ma waaye. Voilà, léegi foofu Alaaji li ma la bëggoon laaj bala moo génn sama xel, waxtu waa ngay dem. Léegi Sonko def na discours am bu mujj, tudd ba tudd ay président ak ay yeneen nit yu ñu xam ca kaw, mu ni dàqul toog ak ñoom waaye du topp ci kenn di yappar yappari.
Waaw. Waaw.
Léegi bu ñu gisee ay lenn ñu fi nekkoon ci réew mi yor ay ndombal tànk France génn, amul lu mu lay jox.
Waaw, mais c'est que xam nga wax ji mu wax noonu. Boo seetee wax ji, wax na wax yoo xam na tey Sonko dafa am intérêt pour di bañ a, parce que fi ñu koy bëgg a bëmax que ni dafa bañ France, dafa def lii, dafa def lële, dafa def lële. Bañut France, dafa bëgg Sénégal. Xam nga c'est que il faut jaaware bañ France ak bëgg Sénégal. Bëgg Sénégal du bañ France.
Waaw, bëgg Sénégal du bañ France.
Déedéet, du bañ France.
Bëgg sa réew la.
Xam nga. Léegi bu fekkee ne xam nga léegi ñun problème bi nekkul dañoo war a bëgg France, mais bu dee yow nit ki dafa bëgg Sénégal, nga ne ko yow da ngaa bañ France, kon France na xoolaat boppam.
Ah.
Yaa ngi Ah, Sonko li mu wax yëpp ay intérêt la pour intérêt réew mi.
Taxawaayu Sonko mooy dafa bëgg réew. Si.
Du pour ay intérêt France, moom intérêt réewam lay xool.
D'accord.
Léegi loolu maanaam dafa bëgg réewam. Bëgg réewam nag, bu dee yow da nga cee gis ni damaa bañ sa réew, kon xoolaatal sab doxalin.
D'accord.
Ni ngay doxalee jaadu.
Macha Allah, jaajëf. Kon mi ngi noonu Alaaji, ñu dem directement fële ca Qatar. Ñoom nee nañu pare nañu pour libérer Karim Wade, waaye nee nañ président Sall moom moo ni daal mën a gut a nekk le fait que signé wuñu wala d'accord wuñu li nga xam ne moom mooy dajale njabootu libéral bi. Maanaam daal loolu Assane moom bi nga ko déggee reetaanoo.
Loolu kay moom lu doy waar la. Waa Qatar moom dañu leen dénkoon dong.
Dañ leen dénkoon, waaye bu kuñ dénkee sañ ngaa joxe.
Waaw, léegi dañ leen dénkoon, dañ leen président Macky Sall moo leen téyel leen ma Karim. Léegi kay moom na wax bu ñu waxee joxaat leen ma sama yëf, dañ ko war a jox.
Ah, moom dañ koo dénk.
Waaw.
Ah, Karim pour man dafa libre.
Non, libre fan? Karim kay dañ ko dénkaane rek. Lu wax mu ne ko boo nangoo, boo nangoo.
Waaw, mais lan moo tax mënuñu koo dénkaane ci réew mi?
Li mu wax ñoom Souleymane Ndéné Ndiaye, ñoom Omar Sarr, ñoom ñi nga xamante ni moom lañ dugaloon sa patron bi.
Sama patron ba.
Sa borom sa PFM.
Cam Ngom.
Ousmane Ngom, lam leen wax rek lay wax Karim, moo ñëw leen jébbalu rek ma baal leen ñu ànd si jàmm, ñëw leen jébbalu.
Ah, Karim kon daa war a nangu ni bu ñëwee.
Karim bu ñëwee jébbalu.
Du xeex président Macky Sall.
Waaw, de bu ñëwee ne ko ànd naa sew say bëgg-bëgg. Sa siège bii du ma ko laal li feeg yaa ngi fi xooluma ko. Mën na koo sax jiital. Waaw, coow Ousmane Sonko li moom day séentu siège président bi, siège bi moom ku ko séentu da nga am jàmm, mais képp kuy xool siège bi sa jàmm jeex na waaw.
Loolu yow yaa ngi koy xalaat.
Ah, siège bi.
Maanaam Karim ñëw dugg ci biir gouvernement bi.
Waaw. Waaw, Karim kay ñoom mën nañ lu nekk.
Bu président Macky Sall.
PDS ndéem ñoo ànd ak waa Yewwi, waa Pastef, ba Ousmane Sonko taxaw ni waa Wallu moom mën na leen a garanté diilu ñoo defuñu nangam nangam, ndéem ñoo man loolu, man ñoo xëy dem fee. Ñoom dañuy def nii rek. Ne dañu leen a dóor ab coup, dañoo wiir, dañoo miir, fu ne la ñuy daal waa PDS.
Ah ouais.
Waaw, fu ne mën na ngeen faa gis, fu ne boo leen xisee gis leen ñu ànd ak président Macky Sall it du garaaw.
Ah ouais.
Bu ñu àndee keneen du garaaw, bu ñu demalee seen bopp du garaaw. Waa PDS daal nañ leen seetaan noonu rek. Ñu leen di ñaanal bu baax nag.
D'accord, pourtant sa waa fële moom lañ dayale seen, moom lañ bàyyile seen bopp de.
Waaw.
Télé bu zone bi fa lay defee déclaration.
Kan? Ablaye.
Exclusif yi fa la koy génne, waaw.
Waaw, daa xam ne mooy télé bu mag bi ne seen TV.
Non, dama ni moom la bàyyile seen bopp, kon comme bàyyi bi nii la mel, njaboot ga baa meluñu noonu.
Joxe hélas moom comme.
Alaaji saa yu sax mu teg tibb bi.
KPI xale yi de rafet nañ moom, xale yi publicité nii.
Kenn waxul xale yi. Waa télévision bi laa wax, Ablaye Wade lañ def seen bàyyi, nga ne Ablaye Wade day wër tout le temps, mën naa dem ànd ak Macky.
Waaw.
Ma ne bàyyi bu demee ba du fa bàyyi yóbbaale njaboot.
Bokkul, bokkul, patron de télé ba bokkut ak njiit, suñ njiit. Suñ kilifa waaw.
D'accord. Ayca Alaaji, kon mu mel ni Qatar démb ñëwoon na, am na nag ñu wax mbokk yi ni am na ko Alaaji Sandiogou Mbengue dalal mu tudd Ale, su ma juumul ki nga dalaloon takk soo démb bokk na ci PDS yi.
Non, Bas.
Bas, waaw, leeral na ba leeral lu bëri li nga xam ne ñu ngi koy gis. Nee na APR ci boppam ñoom ñooy def seen i poste di ruube ngir sénégalais bàyyi Wade. Ba man mi sax posé naa question ni ko est-ce que sénégalais ak ku mel ni man dinañ xëy xaar ngeen ànd ak président Wade? Mu ne am na loo xam ne mënul jël décision yi, waaye moom du ànd ak président Macky Sall, du liggéey ak président Macky Sall. Léegi boo xëyee dégg Qatar ñu ni bëgg nañoo bàyyi waa ji mu ñëw, waaye président Sall moo ni déet, feek signé wuñu libéraux gi dajaloo.
Waaw, xam nga ginnaaw moom bi mu fiy jógee xaw ma lu ko fi jëlee.
Yow.
Waaw, te it boobu ba nëga ni li ñoom li ñuy wax, même ña nekk ca parti bi xamuñu lu ko fi jëlee.
Ah kay.
Ah kay, ni ko xamee xamuñu ko ba léegi, leer luñ dara di.
Xamuñu lu ko fi jëlee.
Ñoom dañ naan président Macky Sall ko fi jëlee rek. Comme ba nëga ni ki nga xam ne mooy ndey billi gi waxut moom li ko fi jëlee, ay géntam moom mënuma cee nekk di dugg, parce que defe naa ni man mi tey buy fekkoon ne soin bu dañ laa taxañ.
Waaw.
Taxañ taxañee génn la dëkk bi.
Ba nga génn dëkk bi.
Waaw.
Xanaa nag war ngaa mën a wax nit ñi nag ne leen lii a tax ma gi ñu génn.
Lu tax ma génn? Est-ce que néew ñu ko tëjal sa làmmiñ?
Waaw, mais daal en tout cas mbir yi daal, xam nga lu lëndëm ba xas ba lëndëm ba pare nga dugg ci wutug leer, lu lay niital moo lay jafe, parce que daal yëf yi daal dafa lëndëm.
Dafa lëndëm ci yow.
Waaw, man daal dafa lëndëm ci man lool. Ba tax na daal
Séntu nga ànd Wàdd ak kii.
Waa, xam nga Wàdd ak Macky mën a ànd.
Macky.
Li génne kii ba noppi ñu ub seen gémmiñ boobu ba nëgë ni kenn waxu ci.
Kii ñëw ci élection yi day boycott.
Waaw, xam nga yu ne def fee xew yoo xamante ni boo ko ci nattee rek lu ne mën naa xew. Xam nga man jàpp naa ne même PDS yi nekk biir PDS xamuñu li xew, dañuy wëndeelu nii rek. Gars yi kaay leen dem ñu daal di dem, kaay leen lii ñu kii, maanaam yëguñu dara ci li xew. Parce que ñoom yàgg nañoo taxaw ne Karim Wade day ñëw. Ñëwut.
Sonn nañ kay.
Taxaw nañ fi ne kenn mënut a tere mu nekk candidat, dina ñëw tel date. Gisuñu ko.
Waaw.
Duñ ko dégg. Ñoom ñii ñu ci bari déggante wuñoo Karim. Comprendre nga?
D'accord.
Donc xam nga am na ñu bari nag li leen fa téye lenn la rek. Am na ñu bari jàpp nañ ni Karim yor na alal ju dul jeex. Ñu toog di ko wan ngorok parce que foo ko dëggu di jaayante pour naan bu condamné bi dajji ko.
Fekk alal ji la.
Ñu bari ñu ngi xaar condamné bi. Di xool kañ la war a dajji ko ci gën a wane seen Pastef.
Condamné jàmm. Condamné. Allah ni dafay demoon ba banque ba yoratu dara.
Am na ñu gëm ni am na ñu gëm ni am na de. Am na ñu gëm, ah ma ne am na ñoo xam ne gëm nañ de.
Mais Allah demoon na fi ba banque.
Xam nga tey gis nga moo tax politicien mën naa dem ba banque ba du am dépense su suba. Bu la koy wax nga ne saa day politique de. Si kii dekkoon lool.
Politique de politicien kay ñëw
Moo tax gis nga ministre yi kii xam nga dañ lay romb léeg-léeg. Xam nga am na ministre yoo xam ne dañuy di jënd ay 2000 francs crédit pour dugg pour audio.
ligne, waaw.
Waaw.
Naan kii wala ñuy def sax ay lebal ma nga naan day nëbbatu. Fekk nëbbatu wuñ ba nuy jeexal nañ bu yàgg. Nga naan non saa day làqatu, xool ko. Billaay sa waay romb la ak taxi nga naan day làqatu. Suba mu ñëw yor romb la ak sareetu mbaam nga naan day làqatu.
Day dàq, daa bëgg ñaan, daa bëgg Sénégalais yi.
Billaay muy reeree som bi nga naan day làqatu, mu xëy aj tànkam nga naan day xam mu faatu nga naan non pourtant ndekete làqatu wu doonaan. Noonu la yëf yi de billaay. Dangay doon sa waay naan te du sa waay alal ji mu yor non mais day làqatu.
Kon ñu ci bari ñu ci bari yoratuñ.
Am na ñoo xam ni yoratuñu suba café.
Am na ku ci ne ci groupe WhatsApp yi de moom léegi ndeysaan fu ne lañ koy invité.
Waaw, voilà.
Kii xam na ko.
Waaw, léegi xam nga léegi dañ naan day làqatu.
Daa bëgg réew mi.
Nit ñi dañ naan la def non sa waay sa waay boo.
Waaw, daa jege askan wi, waaw,
Ndeysaan ak doole ji fi amoon jamonoy Wàdd
Waaw,
daa jege askan wi
ndeysaan.
dañ
rek.
Oh saa yu bari woon na fi doole nag.
naan la day làqatu. Ñii naan lii, ñii naan lii. Fekk làq peut-être làqatuwut ndax yorutut.
Jamonoy laas ak 24 heures ndeysaan ndeysaan ndeysaan.
Day làqatu kooku moom, day làqatu moom, daa jege askan wi.
Waaw.
Assane, ku ñuy wax Cheikh Diop nee na man la Baye Fall. Non, ku ñuy wax kii Jibi Sakho nee na Assane, waa Afrique du Sud yëpp ñoo ngi sa ginnaaw, borom 14 raisons yi.
Cheikh Diop Grand Yoff, ñooy samay mag. Wallaay ndeysaan, wallaay cinq continents yi.
Ku ñuy wax Cheikh Diop nee na man la Baye Fall, autoroute bi ñaata lay jar?
Wallaay ndeysaan, waaw.
Am mu ñëw ba fii.
78 bi 426 66 77 audio foofu.
Bu bëggee xam la jar na ñëw fii.
Waaw.
Su fekkee ma nga bitim réew na woote ci numéro bitim réew, daañu ko wax lu muy jar.
Voilà.
Yeeyaa Ka mi ngi commentaire ak Tidiane Fane mi ngi ci biir ak Diouf Ami Diouf mi ngi ci biir ak Demba xëy na ma kii ko.
Demba Xaar lu mu wax? Demba dugg na ci coalition bi.
Ku ñuy wax itamit Matar Ndiaye mi ngi ci biir ak Cheikh Diop, ki Jibi Sakho mi ngi ci biir ak Cissé Cissé la def ak Bara Diop ak ki nga xam ne moom mooy Assane Ndour mi ngi ci biir ak Lat Ndiaye. Borom sant ba naqari bi Bara Diop mi ngi ci biir, Mariama Ba mi ngi ci biir ak Mam Awa Bousso, Séri Thiat, Séri Taw ak Baye Fallou Solution TV, Taximan Solution TV ak Serigne Daara ba nekk Thiès di Serigne Daara Solution TV. Mbokk yi, lii la ñu indi woon. Ñaam Mbeng duñ ko fàtte, mooy doomu bàyyi as Alaaji Sandiogou Mbengue ci commentaire yi. Lii la ñu indi woon, joxan dig daje ba suba ak jàmm.
Cheikh Awa Balla Gueye borom Touba TV, maa ngi koy nuyu, di nuyu Jaddin, di nuyu ñi nga xam ne ñu ngi ñuy istati ñëpp, ak ñi ñuy partagé, ak ñi ñuy dugal seen TikTok, ak ñi nga xamante ni ñi ngi jël suñuy émission di ko def seen YouTube, waaye lépp la ñuy dugal ba si publicité yi. Ñu ngi leen di sant baax, di leen gërëm.
D'accord. D'accord, bu ñu demee 10 minutes rek après émission bi di ngeen am seen sketch boobu la di ndogu li di ndekki li incha allah foofu la ca solution humour. Ñu ngi jaajëfal waa Solution TV ak Solution Info, yéen ñëpp ci jàppale gi ak bàyyi xel gi ci abonnement yi. Dee leen partager mbokk yi te bu leen ko bàyyi. 18 safar gi ñoo leen ko dig incha allah. Bu ñu àggee ba 18 safar gi commencé, maanaam weeru safar gi teru rek ci safar gi, màggal gi des 18 fan, incha allah Solution TV nee na képp ku ci am KP bu ñu xëyee dinañ ci tànn ñaari nit daal di leen di jox paasu màggal ba keroog ñuy ñu ni màggal gi ñaari fan ci des incha allahu rabbi.
KP yi.
Lu jiwa jeexul jógu fa, amu sa la gën neen tuutee gën tus. Asalaamaaleykum.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen YouTube Kawtef TV International. Ginnaaw bi bàkk bi daanoo, ñu fas yéene leen a jukkil Kawtef yi fi jot a ruuse ci kàllaamay wolof. Di la ñaan aussi nga dem abonné su fekkee abonné go, te bul fàttee bës cloche de notification bi pour vidéo buñ dugal nga mën see jot.